Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare waat bu baax a baax, di leen nuyu ku ci ne ci sa tur ak ci sa sant. Waaw, tey nag mu mel ni dañu doon laaj lu jëm ci wàllu bayre jaay. Ñu indiloon leen ay secret yoo xamante ne ay bayre njaay yu ñu mbokk yi doon laaj. Ñu indi woon ci ñaar ba ñett rek. Benn bi si njëkk mooy dinañ leen jox benn naafila boo xamante ni, wala benn xalwa boo xamante ni bu fekkee yow mbokk mi dañu laa yàq, wala dañu laa liggéey, wala sa liggéeyukaay doxatul, wala nga jékki-jékki nekk ci ay jafe-jafe, wala nga bëgg Yàlla yëkkati la, incha Allah dinañ la jox benn naafila boo xamante ni bu fekkee mënoo ko, na nga gis ku sell nga fay ko mu defal la ko bis bu ne, mu defal la ko bis bu ne. Incha Allah bu ñëw bu 7 fan yi matee, bu fekkoon sa liggéeyukaay dafa xawoon a am ay gàllankoor, wala yow ci sa bopp sa wàllu wërsëg xaw a am gàllankoor, wala sax da moo xam da nga yaakaar ni dañ laa def lu bon wala leneen ak leneen, incha Allah gis nga naafile bii, gis nga ñaan yii nii, xelwu yi, xalwa bii nii, képp koo xamante ni def nga ko ba semaine bi mat, semaine ba semaine mat, billaahi laa lay waatal, di nga gis changement ci sa wàllu liggéey, di nga gis changement ci sa wàllu activité, di nga gis changement ci sa wàllu yaram ak tout. Mbokk yi, looy def? Da ngay jàng, da ngay julli sa ñaari ràkk ginnaaw boo jullee say farata ba pare, bàyyi ba guddi nga julli ñaari ràkk, ñaari ràkk. Premier ràkk bi nga def fatiha, def xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulat walam yakun lahu kufuwan ahad, nga jàng ko 66 fois. Beneen ràkka bi nga defaat, ñaareelu ràkka bi nga jàngaat fatiha ba mu jeex, nga jàngaat xul huwa allahu ahad 66 fois. Nga jël sa kurus nga toog def jàngaat xul huwa allahu ahad allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulat walam yakun lahu kufuwan ahad, nga jàng ko 70 fois. Nga ñaan Yàlla sa soxla, nga bàyyi altine, talaata nga defaat noonu, àllarba nga defaat noonu, àllarba, alxamis, ajjuma nga defaat noonu ba semaine bi mat. Mbokk mi, naafile bi képp koo xamante ni def nga ko, képp koo xamante ni def nga ko, bul laaj kenn, yow yaay njëkk a gis sa changement bopp. Kon dañ leen waxoon ni dinañ leen indil ay secret bayre yi nga xamante ni mooy bayre ci nga xamante ni dañuy jaay. Bi si njëkk mooy jamono bi nga xamante ni jamonoy opération lañ toll. Yow mi nga xam ne danga yor say xar di jaay, wala nga yor ay jur di jaay rek, da ngay dem ñu bindal la sóoratul xiyaama, sóoratul xiyaam, laa uqsimu bi yawmil qiyaamati, nga jàng, nga bind aay boobu, soo saar boobu nga bind ko benn yoon. Boo ko bindee benn yoon, nga wut béjjënu xar bu góor. Boo wutee béjjënu xar bu góor, nga dugal ci téere bi. Boo ko ci dugalee ba pare, nga wut morso bu weex tàll, nga xool fi ngay toogee di jaay, fi ngay toog di jaay fu sell, nga gas béjjën bi ba nga xóot, nga suul ko fa. Incha Allah sa xar yooyu du def 3 fan, Yàlla dimbali la mu jeex takk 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 takk, doo dese dara, dara doo ko dese. Boo paree, bu la neexee nga dindi téere bi sàn, nga dindi téere bi denc, bu la neexee nga jël ko maye. Beneen bi ci des mooy yow mbokk mi nga xamante ni tamit da ngay jaay, moo xam da ngay jaay tissu, wala da ngay jaay ay dàll, wala da ngay jaay lu mu mënti doon daal, nga bëgg Yàlla dimbali la sa njaay mi jar lu gaaw a gaaw a gaaw, da ngay bind aaya bi: inna allazina yatluuna alkitaaba Allahi wa aqaamu salaat wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Nga bind aaya bi juróom-ñaari yoon, juróom-ñaari yoon nga koy bind. Boo ko bindee di ko wis ci njaay mi, bu la neexee, bu fekkee bayre nga bëgg ci sa yaram, da nga koy bind nga juróom-ñaari yoon wala 70 fois nga koy sangoo. Waaye bu fekkee njaay mi nga bëgg, njaay mi am bayre, da nga koy bind juróom-ñaari yoon rek nga wis ko ci njaay mi. Beneen bi ci des mooy bu fekkee ba tey bayre jaay, bayre jaay boo xamante ni njaay mi gaaw lool, sa njaay mi dafa lamb, nga bëgg njaay mi gaaw lool, moo xam commerçant nga, moo xam lépp looy def daal di yëngatu yi wàllum njaay, baat bi in allazina, allazina, alif laam del gu tooy yaa nunara, da nga koy bind. Boo koy bind nag, da nga koy séparer. Xam nga allazina la alquran indi, waaye boo koy bind da nga koy séparer. Da ngay bind alif, bind laam, bind del gu tooy, bind yaa, bind nunara. Boo ko bindee noonu, nga bind ko noonu benn par benn ba mat 70 fois, 70 fois. Boo paree nga jël loolu, ndox moomu lu mu laal mu jar. Bu da ngay jaay kër, da ngay jaay oto, da ngay jaay lu mu mënti doon, lépp lu mu mënti doon laa la wax, lépp loo bañ mu jar, baat bii nii, lépp loo bañ mu jar, ndox moomu bu mu ko laal.
Beneen bi nga xamante ni moom lay tëjee mooy aaya bi ma leen wax sànq, inna allazina yatluuna alkitaaba, ba ca xam nga mi ngi jeexee lan tabuura ca fin ba. Gis nga mag ñi dañoo wax ni lan tabuura boobu kese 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 nga jël, nga taxaw, nga dem ba ci suuf si, ci suuf si ngay dem. Lantabuura boobu nekk ci jeexantalu aaya bi, nga jël lantabuura boobu nga bindee ko, nga bind ko ci suuf nag. Waaye boo koy bind, sa baaraamu tànk bu dijj bi nga koy bindee, sa baaraamu tànk bu dijj bi nga ñëw ci suuf si nga bind ci lantabuura comme ni ko alquran bindee, mais sa baaraamu tànk bu dijj bi nga koy bindee, nga cibb suuf soosu. Suuf soosu jëlal lépp looy jaay, jëlal nga kii ko ci lépp looy jaay laa wax de, lépp loo xamante ni yaa ngi koy jaay, jëlal suuf si nga wis ko ci loolu ngay jaay. Balaa suuf say wàcc nga gis ko la ni salaamaaleykum, lii lu muy jar. Lépp looy bañ a jaay tamit bu ko ca wis. Kon mbokk yi, lii lañ indi woon tey ci secret bayre jaay. Dafa xat loolu moo tax, mais incha allah bu beneen yoonee dinañ leen indil ay yeneen secret ci alquran. Di leen wax lañ leen daan wax rek, lu ci waay def yal na Yàlla sellalal la ko, yal na la ko Yàlla dimbali, barkeelal la ko te nangul la ko ci barke alquran. Liñ leen daan wax lañ leen di fàttaliwaat rek. Ngeen jàngal ñu 100 salaatu ala nabi, defal ñu ko hàddiyee ci yonent bi. Ngeen ñaanal ñu Yàlla aar ñu, sàmm ñu, musal ñu ci musal ñu te muccal ñu. In uridu ilal islaaqa wa ñoo ngi sant ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.